Salaam gars yi, information bu tàng jër bu tay xepp. La Cour suprême moom confirmé na arrêté bi nga xam ne cour d'appel defoon na ko si Barthélémy Dias, mu perdre maire bu Dakar définitivement. Léegi Barthélémy Dias, il n'est plus maire Dakar. Léegi gars yi, léegi leer na. Maire bi nag, c'est normal, Barthélémy Dias amul légitimité pour yor mairie bi Dakar, ndax mairie bi dañ ko woteeloon, mu gagné ko. Conseil ya fa nekkoon, conseil, ndax conseil ñu ngi ko demoon ci turu Yeewu Askan Wi, 50 50 nangam si conseil yi ngeen dégg yëpp, ci turu Yeewu Askan Wi lañ gagné mairie bi Dakar bi. Léegi nag, wax dëgg Yàlla, comme que nag Barthélémy Dias am nante nag yoon daan na ko définitif, rak ku recours yi jeex na takk, confirmé nañ leen lépp. Wax dëgg Yàlla nag, foo wax dëgg Yàlla nag yi fi nag ñu delloo ko borom ki ko dénkoon, ki tax ki amoon légitime tey mooy nekk premier ministre, ki amoon légitime tey moo nekk président Assemblée nationale. Kon moom moo Assemblée nationale tey. Kon nag yella na nag, wax dëgg Yàlla, ñu jël maire bu Dakar teg ko ci loxoom.
Barthélémy Dias dàq nañ ndeyam, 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 Barthélémy Dias dàq nañ ndeyam. Ay ay waay, Barthélémy, eh Barthélémy, eh Barthélémy dàq nañ ndeyam. Mënatul nekk mairie, mënatul nekk dara. Barthélémy Dias mënatul def recours, dàq nañ ndeyam. Ay Barthélémy dàq nañ ndeyam, Barthélémy dàq nañ ndeyam, ay dàq nañ ndeyam, dàq nañ ndeyam, Barthélémy dàq nañ. Barthélémy Dias dafa demoon Cour suprême pour Cour suprême jox ko li nga xamante mooy maire de Dakar. Dàq nañ ndey Barthélémy Dias.
Ay salaam patriote yi. Gars yi, démb damaa gis Bada mi toog ci live am di yàq Ousmane Sonko lu ko neex, di jël Waly di ko dóor, di jël état bi ak Waly di leen jaxase. Leen de dinaa ko leen ko wax, yéen ñi nga xam ne yéenay défendre Waly, vous avez intérêt à que ngeen seppi yenn défaillants yi ak duulkat yi nga xamante ne ay markotu taar lañ, xaalis li mu leen jaral, te ay mercenaires lañ. Te Bada mii ci la bokk. Bada, yow ku ñàkk jom nga, ndax ba nga génnee kaso yàggul, def say tuuxi duunu, ñu dugal la kaso, nga def fa 8 mois, Sénégalais yi di la ñaanal grâce. Bërki démb nga génnaat duulal nit bañ bëgg laa yóbbu ci yoon. Bu dul woon Maam Ndiaye Savon, heure bi ca kaso bi la lay fekk. Bada, nekk nga fi sëriñu tariyàq di jaay ay garabu ndoxum siti, doxul. Nga nekk fi sëriñ, doxul. Nga dugg ci showbiz bi di duulalaate. Bada, Ousmane Sonko dàllam sax moo gën sa baay, moo gën seen waa kër. Booy wax ci Ousmane Sonko, da ngay ànd ak respect. Gis nga yéen ñiy défendre Wally, genre yi ay mercenaires lañ. Te Bada mi xaalis jaral na ko mu jaay seen waa kër. Genre yi dañuy mbubboo ni mel ni dañuy jàppale Wally, te ay mercenaires lañ. Bu ñu sañoon, Yàlla xam na ni bu Wally ñëwee ñu dugal ko ci kaso bi, ndax genre yi façon studio bu nekk la ñuy fréquenté. Te am na yenn certains artistes yoo xam ne bu ñu sañoon Wally ñu làq ko jant bi, ndax jàpp nañ ni moo leen teree am xaalis, ndax Wally fu mu tëggee du ñu jaay sax ñetti billet. Kon nag yéen ñi défendre Wally, seppi leen ñi bokkul si yéen, naafeq yi mbubboo Wally di ko jël di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko, te yoonu Ousmane Sonko nekku fa. CENTIF bi jiitu na Ousmane Sonko ak Diomaye. Ba CENTIF di am boobu, Ousmane Sonko xalaatul woon ni dina nekk premier ministre. Genre Bada yi ay mercenaires lañ. Wax naa leen lu leer, vous avez intérêt à que ngeen génne ñii ci seen xeex bi. Sinon bras de fer bi muy jéem a indi diggante justice ak Wally Seck wala nguur gi fi nekk ak Wally Seck, la muy jural Wally Seck ëllëg du doon lu ko neex. Kon nag vous avez intérêt à que genre naafeq yi nga xam ne xaalis lu ne la leen jaral, fii la ko Adamo invité ci live am di daggal ndeyam, parce que xam na ni da koy jox xaalis mu ne miig.
Gis nga Bada, Bada lañ koy wax xamu yow Bada bii bu si dafa deful liggéeyam si yow, dana la fekk fa nga nekk doxaan sa ndey ak sa biir bu rëy boobu. Bada, barki Seydina Mohamed, bis bu si deful liggéeyam si dëkk bi, bis bu si deful liggéeyam si yow, ñu nag yow gat sa gat sa lay nekk, daan téegal sa ndey ba nga xam ne li la jur, wallahi jur nit ku baax. Bada, yow président Ousmane Sonko ngay saaga, kooku boo ko saaga suñ kaw nga njëkk a dal. Ñun nag aaruñu fi benn musicien, parce que ñun li tardé Sénégal mooy làmb, musique ak fooy caaxaan yooyu moo ñu tardé. Waaye Bada, barki Seydina Mohamed, daan doxaan sa ndey ba war sa kaw. Suñ Bada lañ koy wax, xamu kuñ koy war, daan ñaf sa ndey ba war sa kaw. Da nga xam ne président Ousmane Sonko bii li yeeyaxi dégg ko ñu ku ñuy saaga publiquement. Mën ngaa làqoon nag sa koñ, baa nga làqu sa néeg, baa nga werante nit saaga ko, waaye foo ko saaga publiquement da nga xam nga ne def nga loo xam ne nii wallahi jàmm doo ko am. Bada, Bis bu justice deful liggéeyam si yow, dana la fekk fa nga nekk doxaan sa ndey ak koo man di doon laax. Foo la man di fekk dana doxaan sa ndey, parce que doo nit dara. Benn góor jigéen rek buy lambar lambare. Bada, benn góor jigéen buy lambar lambare. Man góor ndeyam lëfal ndey góor gu bënn ndey ba kii ay noppam. Góor Yàlla dëgg du bënn ay noppam. Góor Yàlla dëgg du bënn ndey ay noppam. Bada, sama mbokk patriote yëpp laa wax, Bada mii wallaahi nanu téegal ndeyam ba mu xam ne téegal ndeyam, ba mu xam ne comme bu mas a dugg bi bii moo gën a métti si moom.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Barthélémy Dias. Xam nga tey la Cour suprême doon joxe résultat bi ci par rapport ak Barthélémy Dias, recours bu mu bindoon ci par rapport ak mairie bi, mairie de Dakar, ba xam ndax nañ ko delloowaat wala ba xam ndax da koy ñàkk. Léegi tey lañ doon joxe résultat yi tey ji nii. Donc nag Cour suprême nag mujjee naa rejeté maanaam recours bu Barthélémy Dias bindoon. Donc rejeté na ko, ça veut dire que ne Barthélémy Dias ñàkk na complètement, définitivement mairie de Dakar. Ñàkk na ko moom, pare na ci que leneen lay lijjanti, mais mairie de Dakar moom Barthélémy Dias pare na ci, ndax Cour suprême tey la génnee résultat yi ne carrément dafa rejeté. D'ailleurs dafa rejeté recours bi Barthélémy Dias bindoon pour comme quoi que maanaam nu ñuy jëlee mairie de Dakar ci ay loxoom du yoon. Dafa jàpp ne jaaduwul parce que dafa am fu ñu waroon a jaar te jaaruñu fa, dañ ko foqati ci ay loxoom. Yaa ne ñu jëlee mairie de Dakar maanaam jaaduwul, loolu la bindoon pour comme quoi que ñu yëkkatiwaat mairie de Dakar bi tegaat ko ci ay loxoom. Cour suprême nag tey ji nii la rejeté recours bi Barthélémy Dias joxe woon. Ñu xamal ne ko ne nag ñàkk nga définitivement mairie de Dakar, maanaam bul defati sa xel ci mairie de Dakar moom. Barthélémy Dias bu mu defati xelam ci mairie de Dakar te ñàkk na ko définitivement. Donc nag foofu may wax Barthélémy Dias ne ko: Barth, li ma waxoon laa lay waxaat. Yow xëy na fi nga juddoo Sénégal, mais sa d'origine doo sénégalais. Yow tu es un Cap-Verdien. Newoon naa la fii nag mënoo fay am dara, comme ni ma ko waxee woon. Fii Barthélémy Dias da ngay noppalu, fii mënoo fay am dara. Mënoon nga fi am dara nag ci kaw boo goree woon, mais Barthélémy Dias goree woo, ànd ak Ousmane Sonko, nga trahir Ousmane Sonko, nga jàpp ne loolu dina la jig. Yow Barthélémy Dias, jàppoon nga ne yow defoon nga sa xel ne yow li nga def Ousmane Sonko yow dina la jig, du la jig. Tey mi ngi nii, ñàkk nga lépp, toog. Léegi nag créé nga sa benn parti, Sénégal ñoo ko bokk, Sénégal bu ñu bokk. Créé nga sa parti, léegi dama la sa bopp xool ba xam bu la Yàlla dimbalee, ah nga am dara, bu la Yàlla dimbalewul, ah mooy loolu. Mais li ma xam ba xam mooy yaa maanaam yaa yàqal sa bopp. Yow yaa yàqal sa bopp, parce que boo gore woon mën nga am lu ne, mais da nga yàqal sa bopp. Barthélémy Dias, amoon nga yoon, amoon nga buntu, amoon nga opportunité, lépp amoon nga ko ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko joxoon na la nopp, ànd ak yow, wóolu la, teg la fenn fi. Mais xoolal ñoom Déthié Fall, ñoom Déthié Fall dañoo rejoindre nu mu tëddi, dañoo rejoindre sa Pastef, ànd ak Sonko. Tey ana Déthié Fall? Déthié Fall tey ministre la, yaa ngi dégg, ak kenn ak kenn noonu. Mais loolu mooy politique. Mais da ngay ñëw, mais doo taxaw naan da ngay jëm affaire traître, di trahir kii, di jaay ne yaa gën a muus kii, di jaar suuf, di gas ay parfait, def ni yaakaar ne yaa rey gaynde gi. Te ñii li ngay def yëpp xam nañ ko, lépp xam nañ ko. Tey mi ngi nii, résultat baa ngi nii. Maintenant nag tu vas payer les pots cassés. Yaa may dégg? Tey ñàkk nga mairie de Dakar définitivement. Loolu moo la dese woon te ñàkk nga ko. Fu mu ne nag xaw ma lu la des mooy nga dem béyi glace, wala nga dem béyi dugub, wala nga dem béyi gerte moo fi ne.
Gis nga Bada, Bada lañ koy wax xamu. Yow Bada bii bu si deful liggéeyam si yow, dana la fekk fa nga nekk doxaan sa ndey ak sa biir bu rëy boobu. Bada, barki Seydina Mohamed, bis bu si deful liggéeyam si dëkk bi, bis bu si deful liggéeyam si yow, ñun ak yow gat sa gat sa lay nekk, daan téegal sa ndey ba nga xam ne li la jur Wallahi jur nit ku baax. Bada, yow président Ousmane Sonko ngay saaga, kooku boo ko saaga suñ kaw nga njëkk a dal. Ñun nag aaruñu fi benn musicien, parce que ñun li tardé Sénégal mooy làmb, musique ak fooy caaxaan yooyu moo ñu tardé. Waaye Bada, barki Seydina Mohamed, daan doxaan sa ndey ba war sa kaw. Sëñ Bada lañ koy wax, xamu kuñ koy war, daan ñaf sa ndey ba war sa kaw. Da nga xam ne président Ousmane Sonko bii li yaay dégg ku ñuy saaga publiquement. Mën ngaa làqoon nag sa koñ, baa nga làqu sa néeg, baa nga werante nit saaga ko, waaye foo ko saaga publiquement da nga xam nga ne def nga loo xam ne nii wallahi jàmm doo ko am. Bada, bis bu si deful liggéeyam si yow, dana la fekk fa nga nekk doxaan sa ndey ak koo man di doon la wax. Foo la man di fekk dana doxaan sa ndey, parce que doo nit dara. Benn góor jigéen rek buy lambar lambare. Bada, benn góor jigéen buy lambar lambare, man góor ndeyam lëfal ndey, góor gu bënn ndey ba kii ay noppam. Góor Yàlla dëgg du bënn ay noppam. Góor Yàlla dëgg du bënn ndey ay noppam. Bada, sama mbokk patriote yëpp laa wax la, Bada mii wallahi nanu tégal ndeyam ba mu xam ne tégal ndeyam, ba mu xam ne comme bu mas a dugg bi moo gën a métti si moom.
Docteur Diallo mi, man mosuma ko gëm, ndax xaalis moo tax nit ñi xam ko, xaalis moo tax nit ñi xam ko. Mu ne Wally Ballago bu ñu ko tëjee prison gàcce la. Bu dee Wally dafa def te nangu ko tëj prison ndax influence bi mu am, kon si évoon ñu tëj tribunaux yi, tëj kaso yi, bàyyi ñëpp ñu génn. Les textes et les lois, les codes pénals, les codes de procédure pénale xàmmewul milliardaire, wata xam milliardaire ak pauvre. Docteur Diallo, li ngay wax ay waxu dof la, waxu reewaange la, waxu reewaange képp moom ngay wax ak waxu dof. Mais yow milliardaire moo tax nit ñi xam la, ndax loolu ngay doxee, loolu ngay waxee, loolu ngay wane woo. Yaa ngi dégg? Wally nag su fekkee ne lañ koy tuumaal moo ko def, gënul ña tëdd prison, gënul leen. Waaw, bu dee nag defu ko, kenn waru ko tëj prison, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Waaye bu dee moo ko def, gënul ña tëdd, nañ ko yóbbu si kaso ko, point.